Barab bi niñ koy baaxoo di ànd ak yéen ci saa boo xamee ne am na xew-xew bu xew ci lislaam, rawatina ci yoon wi, rawatina ci sunu kilifay diine yi, ñu seq ak yéen ay jataay yoo xam ne nii day aju ca loola. Ginnaaw loolu nag, balaa ñuy dikk ci jataay bi, ñu ngi ziyaare bu baax sunu kilifa diine yi. Buñ ci tuddee Cheikh Mahamadul Muntaxa, mu yóbbaale mboolem kilifa yëpp, di ko ñaanal fan wu gudd wa ànd ak wér, ba naal yi nga xam ne naal na ko mu matal ko te ànd ko njaboot gi nekk ci ginnaawam ñëpp. Waaye noonu lañ koy ñaanalee mbooleem kilifa yi nga xam ne ni ñu ngi ci réew mi yëpp, di kilifa diine yi, di kilifa aada yi, bàyyiwuñu kenn. Di ñaan tam Yàlla mi nga xam ne mooy borom jàmm, te comme jàmmal mu am jàmm, Yàlla nañu defal jàmm ci sunu réew mi di réewum Sénégal ak réew yi ko wër, ndax jàmm ci la lépp xaj. Kon ñu ngi koy ñaan Yàlla tey sàkku ñëpp ñu bokk ñaan ko, Yàlla nañu ko Yàlla defal ci barke borom Tuubaa. Kon mbokk yi, desiwaat nañ tey ci jotaay bi ni ñu leen ko waxee rek, fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan bu am solo woo xam ne ñu ngi fas yéene seq ko ak sunu mbokk Sëriñ Bassirou Niang. Ñu war a waxtaanee sunu kilifa gu tedd goo xam ne nii defe naa xel yi du ko fàtte, xol yi duñ ko fàtte, muy Cheikh Mouhamed Mbacke, ñu gënoon ko xam ci Serigne Mbacke Soxna Lo. Tey jii di bis boo xam ne nii ñu ngi ko ci fàttaliku, di ko ci ñaanal. Ñu war ci seq nag jataay yu yaatu yoo xamante ne nii incha allahu taala buñ doxee tuuti di ngeen gën a xam solo waxtaan wi. Kon ngir njëkkanteeg waxtu wi rek, dañuy jox Sëriñ Bassirou mu nuyoo, su ko defee ñu dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi ak poñ yi nga xamante ne nii moom lañ fas yéene waxtaanee ci jàmbaar ju tedd jooju di Sëriñ Mbacke Soxna Lo. Kon Sëriñ Bassirou, ñu jox la kàddu gi, bismillah.
Auzu billahi samiil alim min iblis sheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ak fu ngeen mën a nekk, yéen ñi nga xam ne yéenay teewlu télévision bi di As-Samadiyya, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di jëtal ci nuyoo bi ni ko mbokk mi waxee, a Cheikh Mouhamadoul Mountakha, al xalifatul aam li taifatil muridiya, ayyadahu llahu wa nasara wa ataalahu wa ataala baqaahu fina. Noo ngi koy ñaanal sunu borom mu yàggal ko fi, gën ko fee yàggal, gën koo wéral. Yàlla noonu sunu borom won kiimtaanu gudd fan ak wér ci jëmmam. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Wa amma ma yanfau nnaas fa yamkus fil ard, loolu alxuraan moo ko wax. Te sëriñ bi njariñul ñëpp la, doomu aadama yëpp la, njariñul jullit ñi la, njariñul ñu dul jullit la, njariñul humanité ñëpp la. Kon nag ñu ngi koy ñaanal suñu borom mu gën ko fee yàggal te wéral ko, te mottali naal yi nga xam ne yëpp moom la naalal lislaam, naalal ko sëñ Tuubaa, naalal ko ñëpp, yëpp àgg ci kanamam, te mu naal yeneen yu ëpp yooyu, te lépp ñu ànd kook moom. Di ziyaare bu baax it sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne moom barab bii te liggéey sëriñ Tuubaa rek tax mu taxawal ko, ak wane jeexiti sëriñ bi, ak wax wane jeexiti diine, ndax jeexiti sëriñ bi mooy jeexiti diine, sëñ moom léppam diine la. Ñoo ngi koy ñaanal moom itam sunu borom yàggal ko fi te wéral ko te mottali yéeneem. Kon ba ñu dugg ci waxtaan wi rek.
Incha allah. Jërëjëf Cheikh Mahamadul Bachir ci nuyoo bu am solo bi te matal, waaye itam ni nga ko waxee rek noonu la, mooy Cheikh Mahamadul Muntaxa, képp kuy ab jullit rek yéene nga ko Yàlla yàggal ko fi te wéral ko ba mu nekk kéemtaan. Yàlla na ko Yàlla nangu te defal ko sunu kilifa yëpp, barke borom Tuubaa. Su ko defee kon Cheikh Bachir, tey jii fas na yéene am ak yow jotaay bu am solo boo xam ne danoo fas yéene fàttaliku sunu jàmbaar ju tedd jooju di Serigne Mbacke Soxna Lo. Boo ñu doon dikkal ci waxtaanee Serigne Mbacke Soxna Lo ci poñ yu njëkk yi nga xam ne ni ci lañ fas yéene dugg, nga taarifal ñu kan mooy Serigne Mbacke Soxna Lo ci tënk bu gàtt, donte moom nekkatul sax ku ñuy laajtee ko xam ne, waaye ngir laytaayale ko waxtaan wi rek, loo ñu ciy indil ñu door a dugg ci poñ yi ci kanam incha allah.
Waaw, su ma doon tàmbali rek ci moom, damay tàmbalee rek ne ku sun borom tànn la ci biiri tànniif, boole ko ci askan yu baax, yu gore, yu am diine, yu am ngor, yu doon mbañum rus, yoo xam ne sun borom da leen a tànnoon ngir ñu ñëw xettali aw xeet, won leen aw yoon. Sun borom feeñal ko ci askan woo xam ne Suñu tuddee ne doomi Sëriñ Cheikh Amadou Mbacké mi nga xam ne mooy taawub Cheikh Mouhamadul Moustapha, mi taawub Cheikhul Khadim, loolu dana doy. Waaye itam suñ borom jox ko wujur bu baax wu jigéen, ndax damay faral di wax ne amul genn góor goo xam ne man nga ne diw su ma ko jëlee soxna, su ma ca amee doom dana doon doom ju baax, loolu genn góor mënu ko. Waaye jigéen nag mën na ne kuñ ma mën a may su ma fa amee doom dana doon doom ju baax, loolu jigéen ju ne mën na koo waat. Moo tax suñ borom tànnal ko wajur wu jigéen bu baax, ñu di ko wax soxna Loo Jóob, tudd soxna Aminata Loo, ñu tudd ko soxna Aminata Loo, waaye ñu gën koo xam ci soxna Loo Jóob. Wajur wu jigéen nag dafa doon lu am solo ci nit, ndax liggéeyub ndey lu am solo la te nit ñi dañ koy bëgg a fàtte. Ndax foo gis koo gis nit ñi di ko rang, wala nga gis ñu dëgmal ko te mënuñoo waññi ko, soo ko xamee soo ko xamut na nga xam ne la tax loola waajur wu jigéen la. Maam soxna Lo dafa doonoon nit koo xam ne nit ku nangoo jaamu Yàlla la. Biñ ko booleeg Serigne Cheikh Amadou Mbacké Gaynde Fatma itam, donte moo ko féete woon ak mag, ndax maam soxna moo féete woon sëñ Cheikh ak mag, ndax moo ko magee 2 at ba 3 at. Ndax 1910 la moom sëñ Cheikh di fin 12, kon mën nañ ne mage na ko 2 at ba 3 at. Waaye loolu lépp teewut mu xam ne moom kat fi ñu ko dugal dafay war a am njaboot gu baax a baax gu barkeel goo xam ne dañoo war a won àdduna fan la ñuy teg seen tànk. Suñ borom xéewale ko fa nag njaboot gu baax muy sëriñ Mbàkke Soxna Lo ak sëriñ Abdul Fatah ak soxna Asu Mbàkke. Kon noonu la sëriñ Mbàkke, su ma ko doon décrire rek damay wax ne nit la koo xam ne daal ganee na àdduna fa mu war a gane àdduna ci ay waajur yu baax yu ko sun borom tànnal. Mu judd nag ca loola, xam fi mu bokk, fexe ba li nga xam ne moo tax ñu tànnal ko waajur bu baax mu teg tànkam foofa. Ba tax bi mu fiy jógee won na àdduna sépp ne nii la ab jullit di mel, nii la ab taalibe di mel, nii la ab sëriñ di mel, nit ku yiw nii lay mel.
Macha Allah, tabarkalla, jërëjëf sëriñ Bassirou. Kon mel na ni waxtaan bi ni ma ko déggee nga ubbee ko sëñ Mbàkke royuwaay la ci fànn yëpp. Ndax lu ci ne wane na ci ni ci taalibe bi war a mel, ni ci jullit bi war a mel, ni ci sëriñ bi war a mel. Kon moom daanaka jox na bind ñëpp daal, tabarakallah. Kon ñu ngi sant bu baax a baax ci noonu nga ubbee waxtaan wi, waaye itam di ñaanal bu baax a baax ki ko fi nekkal tey muy Cheikh Mohamed Moustapha Mbacké, di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér, ak mbooleem ñi nga xam ne ni tey ñoom la bokkal Serigne Mbacké Soxna Lo, ñuy ay rakkam yëpp te nekk ci ginnaawam. Bu ñu tuddee Serigne Bara, tudd ci Cheikh Mahamadou Fadal, tudd ci Serigne Khadim, mu yóbbaale mbooleem seeni rakk yëpp. Yàlla leen Yàlla sàmm te aar leen.
Amiin.
Liggéey bi nga xam ne nii moom lañ fas yéene liggéeyal seeni wéyjur wa, liggéeyal ko seeni maam yi, sama borom defal leen fan wu gudd ànd ak wér bañ matal ko ak njaboot yi nekk ci seen ginnaaw ñëpp. Waaye noonu la ñuy siyaare itam mbooleem suñu kilifa yi nga xam ne ni tey ñu ngi ci ëttu Cheikh Mamadou Moustapha, tàmbale ko ci Cheikh Mamadou Cheikh Ahmadou Mokhtar Mbacké ak Cheikh Abdourahmane mi fi nekkal Serigne Cheikh, mbooleem bunti kër yi Daaru Xuddoos yëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare ak seeni njaboot fa tabarakallah. Waaye kon Cheikh Bachir, taarif bi nga xam ne mooy xamle gi nga xam ne indi nga ko tey ci Serigne Mbacké, wane nga ne ñaari wayjur yi nga xam ne ñoo ko meññ ci tënk bi nga ko tënk, tënk bu gàtt la te leer. Boo waxee Serigne Mbacké, wax Serigne Cheikh, wax Serigne Mouhamadou Moustapha, wax Cheikhul Khadim, loolu doy na sëkk. Waaye soxna Lo mi nga xam ne ni itam soxna Aminata Lo lañ ko tuddee, ñu gën koo xam soxna Lo Diop, te ñu di ko dàkkentelee sax turu Serigne Mbacké Soxna Lo, moom itam di jàmbaar joo xam ne ni li ko boole woon ak Serigne Cheikh xam na ko, fàggu na ko ba amee ko nam ko war a amee. Tey sama borom jox ko ndam lu toll ni lii ma ko jox tey, te ndam yi day wéy di wéy ba keroog ñuy dem aljana. Kon Yàlla ñu ko Yàlla fayal ci barke borom Touba. Kon taarif boobu nga xam ne ni moom lañu indi ci Serigne Mbacké mel na ni kon doy na sëkk ci diggante ñaari waajuram. Bu fekkee silsila am ci wàllu njàngam itam, ndax mën nga ñu ci indil dara rek ci tënk directement ñu mën a jëm fi ñu jublu incha allahu taala.
Waaw, loolu sax mooy fondement bi lépp, ndax nit ki moom loo am am ay waajur yu baax te formation bi ñu la war a former ci xam-xam, rawatina xam-xamu diine, te alxuraan jiitu ca, formé wuñ la ko it, dëgg la mën ngaa doon nit ku baax, waaye dana mën naa am lu ca des. Bi mu matee dal jàng, ndax xam ngeen ne bi nga xamee ne gane ne àdduna ci dëkk bii ñuy wax Nayda Mbàkke, Nekk fii ci diggante Touba ak Touba Belel, te sëriñ Mouhamadul Moustapha sancoon ko, doon fa liggéeyal suñu borom. Dël fa sëriñ Cheikh Amadou Mbacke nag, fal sëriñ Cheikh Amadou Mbacke sampe kër. Taawam yëpp, moonam doomu yu mag yëpp fa la gane àdduna. Sëriñ Mbacke, sëriñ Abdoul Fatah, soxna Xadimbul, soxna Maam Fati Nayde, ñoom ñëpp Nayde lañ gane àdduna. Ba mu ganee àdduna itam, sëriñ Cheikh dafa yónnee ci sëriñ Mouhamadul Moustapha wax ko ko. Sëriñ Mouhamadul Moustapha wax ndaw la ne ko boo demee nee ko na ko tudde maamam, ndax moom moomee maamam laa ko tudde. Mu ñëw ne sëriñ Cheikh, sëriñ Modou Moussa nee na nga tudde ko sa maam, mu daal di koy tudde sëriñ Touba. Fekk sëñ Modou Moussa dafa bëggoon ñu tudde ko ko. Dafa bëgg moom yéene moo doon ñu tudde ko sëñ Mbàkke, ndax dana ko nee ko na ko tudde maamam, na tudde liir bi maamam.
Waaw.
Ndax moom moomee maamam laa ko tudde. Aggut ci liir bi nag bi muy wax. Daf na ne ko na ko tudde maamam, ndax moom moomee maamam laa ko tudde. Ba mu ñëwee nag kam yónni moo ñëw ne sëriñ Cheikh nee na nga tudde ko sa maam, mu daal di koy tudde Cheikhul Khadim. Man sëriñ Mbàkke moo ma wax, moo ma xamal loolu. Ndax damaa am tudd ci 2004. Boobu ma nga Méridien, mi ngi ci wér digi. Ma nga Méridien, ma ñëw ne ko sëñ bi de damaa am tudd doon yalwaan aw tur. Fekk mu taxaw ci buntu appartement am nii, téye ci buntu bi, ubbi ko nii taxaw ci téye ko. Mu taxaw ba caag mu ne mu tudde ko Cheikhul Khadim, maa ngi moom ñu du bokk bàjjan. Loolu mooy Sëriñ Tuubaa lañ ko tuddee. Bi mu matee dal jàng tamit, sëriñ Mouhamadul Moustapha moo ko dalal jàng. Man gis naa àlluwa ak daaja ko sëriñ Modou Moustapha dalale jàng, maanaam defukaayu daajam ko dalale jàng gis naa ko. Ñu jox ko nag sëñ Ibrahima Dieng, moo ko doon jàngal alxuraan, baayu Baay Sadex Dieng ak Baay Kamal Dieng ñoo bokk baay, maanaam moo ko jàngal alxuraan ba mu wattu mokkal lool itam. Teraanga ji nga xam ne moom la ko nit ñi xamee, ku mu bokkaloon daara nee na ma suñ masaan bër ba sëriñ dellu ci këram, dellu ca kër ga, waxtu woo xamee ne day delsi, képp gone gu bër gu ne da nga xam kañ la sëriñ di delsi, ndax mu fekk la fa, ndax lu ne dana ko indaal te bu ñëwee di koy bokk ak ñëpp. Kon moom dafa teel a tàmm séddale. Mu mokkal alxuraan nag, man koo bind ci ñaari loxoom yépp. Wax na ne kaamilam bu kaamil bi mu njëkk a bind, ba xaaj bi loxob càmmoñam la ko bindee.
waaw,
Sëñ Ibra Jeng moo ko tere loolu, wax ko ne ko bindeel sa loxo ndeyjoor, mu bindee loxoom ndeyjooram. Foo ko masaan fekk mu soonu loxoom ndeyjooram, buy bind ci càmmoñ bi doo xàmmee ndeyjoor be càmmoñ bi.
Jaralu ko jóg.
Maanaam ñaar yépp waxoon nañu, mën nañoo wax sax ne ci wàllu joxe. Waxtu woo xamee ne yaa ngi ko daan laaj wala muy joxe, bu làmbee poosu càmmoñ bi la muy joxe muy gën a bari. Mën nañ ne càmmoñ bi moo ko gënoon a jubu. Tibbaate sax su ko daan def lu ëpp ci càmmoñ bi la koy defee, maanaam càmmoñ bi da ko jubu woon. Bi nga xamee ne wàcc na alxuraan itam, ñu jàngal ko xam-xam ni doomi soxna yépp fi ñu koy jaarale. Mu jàng xam-xam, dem gànnaar, dem Algérie, dellu si dem gànnaar, maanaam dem Algérie dellu si dem gànnaar. Sëriñ Abdou Fatah moo ma nettali ne, te wax na ko ñu bari, li ko jaaxal ci xelum sëriñ mooy ñoom bi ñuy dem gànnaar, bi muy ànd ak moom di dem gànnaar, booba moom sëñ Abdou Fatah nee na jàng na Alfiyatu Ibnu Malik, te booba sëñ Mbàkke jàngagul Alfiyatu Ibnu Malik, waaye nee na Alfiyatu Ibnu Malik sëñ Mbàkke ko jàngal boppam, kenn sawu ko ko, moo ko jàngal boppam Ci naxu.
ci naxu.
Te loolu kenn ku nekk xam na ne téere bu jafe la ci ku ca toll nga jàngal ko sa bopp. Nee na day dugg ci biir tëral boppam, génn tëral ko ay nit. Boobu xelum sëñ Mbàkke lay wax, maanaam nu mu koy yéemee. Dem na Algérie itam. Algérie itam ba mu fa demee yàggu fa. Loolu lépp sëriñ Cheikh dafa bëggoon rek mu doon keno ci diine, keno ci xam-xam. Ba tax na mu doonoon géej goo xam ne lépp lu mu doon rek teel na ko mokkal, ku neexoonum xel la.
Macha Allah.
Suñ borom joxoon na ko xel, xiiran koy ci jàng ci jamono ñu koy jàngaloo. Waaye li yéeme mooy ni ma waxee ne bi muy jàng alxuraan bu mu masaan bër ba bis bi muy dellu si, ku mu bokkal daara ji nga bëroon da nga xam kañ la sëñ Mbàkke dellu si, ndax lu mu àndaale da koy séddale ba mu jeex.
Ba mu demee gànnaar, Baye Thierno Diop Bitti bokkoon na ci ñu mu àndaloon dem gànnaar, moo ma ko nettali, moo ma ne bi ñu demee gànnaar, ñun ña fa nekkoon matoon na ñeent ba juróom, waaye buñ masaan di añ wala ndékki ndéego, ni ma ko waxee, teewlootuma añ la wala ndéego, bopp xar la ñuy ndéegoo, bopp xar ci ñeenti nit. Xam nga loolu booba àdduna neexut. Waaye nee na bañ fa amee at la ku ñuy wax Cheikh Baye Cheikh Cissé, bàyyi ku ñuy wax sëñ Mbacke Cissé.
Waaw.
Doonoon ku jege sëñ Mbacke Soxna Lo, taxawoon ak maam Soxna Lo, ci la ko njëkk a indil toolu àllarba buñ ko bayal. Nee na keroog ca gànnaar, keroog ba tool àllarba tàmbalee ñëw, keroog la ñu tàmbalee di ndékkee ñeenti res.
Ñeenti res.
Ñeenti res nga xam ne bis bu ne ndékki li ñeenti res la ñuy jënd ndékkee ko, ngir wane rek ne joxew ñam da koo teel a miin. Ku ñuy wax Yaxya Juuf wax na ma ne 1958 la ko sëñ Mbàkke njëkk a defaralu gàtt, ab gàtt moom moo firiwut nag ne moom la njëkk a defaralu gàtt, waaye wax na ni 1958 boobu sëñ Mbàkke 24 ans la am, 24 at, te jamono boobu melut nii. Kon damay wax rek ne fi mu war a jaar ci xam-xam fépp jaar na fa, li mu war a jàng lépp jàng na ko. Waaw, ndax sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke mi nga xam ne mooy waajuram ku fonkoon xam-xam la. Moo tax sëñ Maodo Touré bu mu ko wooyee ci marsiyaam boobu mu wax ne sëriñ Cheikh dafa xeex ak ñàkk, dafa xeex ak xam, dafa xeex ak réer ci xam-xamam, waaye xeex ak ñàkk tamit ci tabam. Loolu sëriñ Moustapha Dem daf ko wolofal ne dafa wolofal loolu sëñ Maodo Touré woy ci arab.
Waaw.
Wolofal yu yéeme. Dafa wax ne no ma notante naa ñàkk ba not ko ci tabam. Loolu mooy la sëñ Maodo Touré waxoon.
Ci arab ba.
Waaw, notante naa ñàkk ba not ko ci tabam. Kon dafa mel ne nit la woon koo xam ne waajuram orienté na ko lool ci mu fonk xam-xam, fonk niti xam-xam itam. Waaw, fonk niti xam-xam, ndax man daanaa dégg muy tari loo xam ne daf maa wax ne ma lii de ba ma ko gëjee gis ak léegi ëpp na 50 at. Nga xam ne ba mu gëjee gis loolu, gëj koo liir ak léegi, te boobu la ko mokkoon te fàttewu ko. Kon borom moom xel la woon. Kon fi mu waroon a jaar ci xam-xam yépp jaarale nañ ko fa ci borom xam-xam yu mag yu nekk ci réew mi ak gànnaar ak Algérie, ba mu dellu si nag doon géej ci xam-xam. Doon géej ci xam-xam. Kon ci wàllu xam-xam moom ngir tënk rek, loolu lañ ci mën a wax.
Jërëjëf, xam naa kon sëñ Bassirou, balaa ngay daaneel foofu ma yokkaat ci benn laaj nga mottalee ko laaj boobu. Mooy dégg naa sëñ Mbàkke ci wàllu njàngum nasaraan tam mel na ni sori woon na ci.
Waaw, xam nga bi mu jógee gànnaar, bi ñu jógee gànnaar, bi ñu ñëwee directement nu mu tuddati, dañoo ñëw Saint-Louis moom sëñ Abdou Fatah moomu.
Waaw.
Ñu inscrire leen ci lycée Faidherbe.
Ok.
Ñu tàmbalee jàng tubaab. Njàngum tubaab ma maanaam bind tamit comme ni ma ko waxee, ni muy bindee tubaab ci ndeyjooram.
Waaw.
Di ko bindee alxuraan ak li jëm ci ndeyjoor. Noonu la tamit ci càmmoñ ak ndeyjoor noonu la koy defee ci wàllu tubaab. Ku déggoon tubaab la. Ndax tamit man damay faral di wax ne ñiy wax ne sëriñ bi da daan bañ ko jàng tubaab. Jàng tubaab làkk bi. Ndax loolu ku ko wax rek, man damay jàpp ne Waaw, man loolu ku ko wax rek damay jàpp ne da ngaa tuumaal sëñ bi ak ñàkk xam.
ñu ne sëñ Tuubaa da ko daan bañ.
Ndax langue yëpp ilham la. Langue yëpp ilham la. Te sëñ bi maanaam du bañ aw làkk, man yaakaar naa jikko lay bañ. Te itam bu doon bañu làkk, sëñ Abdou Lahad du joxe ndigal sëñ Sam Mbaye ak ñi mu jox ndigal.
Waaw.
Ñu traduire téere sëñ Tuubaa def ko ci
en français.
Man damay wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñëwaatoon te bëgg aw nit dana làkk ay chinois.
Waaw. Ngir message bi dem ci
Ndax ilmu kulli shay'in afdalu min jahlihi.
Waaw.
Xam lu ne moo gën réere ko.
Ci lu wér.
Man dama jàpp ne suñ kilifa yi, séeréer rek, tukkulóor rek, wolof ak chinois ak anglais ak tubaab, lépp lañu war a làkk.
Ci langue bi.
Ci langue bi, parce que langue la rek, langue la. Dafa bokkut ak culture.
Culture.
Waaw, dafa bokkut ak culture. Ndax naar mii dafa am lu loo xam ne ay arab la akuk naare. Ci biir arab bi ñuy jàng di ci jàng diine, am na ci loo xam ne ak naare la.
Kon nit ki mën naa jàng langue ba maîtriser ko.
Ba maîtriser ko.
Te du jël culture.
Te du jël culture kooka.
D'accord.
Waaye nag ngir communiquer ak nit ñi, dañ ne nit ki noonu lu mu réere la.
Waaw, lu mu réere def ko noonu.
Lu mu li réere rek noonu loola la. Te itam loo xam lu nekk ba di ko wax, xam nga kilifa gu dem ci ay tubaab di wax ak ñoom ci seenu làkk moo ëpp daraja nga dem di wax li ñu di la ko tekkil.
Ci lu wér.
Wala kooka di wax dara keneen di la ko tekkil. Ndax tekki ba mën naa bañ a demee yow ni nga ko waxe, wala liñ la tekkil ngir nga dégg ko mën naa bañ a doon la ñooña wax.
Yokkal la wala wàññal la rek.
Wala wàññil la. Kon nag loolu lu am solo la. Ci jàng làkk googu, dafa am ku ma nettali ne Serigne Cheikh da leen a fekk ci bitim réew ñuy jàng, wax ne Azhar la leen fekk, laaj leen lu ñuy jàng, ñoom ñëpp ñu ne kulliyatu sharia, maanaam daal diine la ñuy jàng. Sëñ Cheikh ne leen bu doon diine rek jërul ngeen di jóge Sénégal, da ngeen ciy boole langue ak science, ndax réew ma da koy soxla.
Langue
ak science, parce que réew ma da koy soxla. Bu doon diine rek, diine moom Jarul génn réew mi.
jarul génn réew mi.
Ba mu leen fekkee ñu jàng diine rek, ku fa dem buñ la laajee nga ne kulliyatu sharia laa nekk wala kulliyatu hadis wala yu demee noonu, da leen ne bu doon diine képp jarul ngeen di génn réew ma. Kon bu ngeen ñëw ba fii da ngeen a war a jàng lu ne. Kon orientation dafa baax. Te tubaab yaa ngi tuub, italien yaa ngi tuub, chinois yaa ngi tuub di doon ay murit, américain yaa ngi tuub di doon ay murit, anglais yaa ngi tuub di doon ay murit. Kon bu ñu jàpp ne langue wolof wala langue arabe rek la ñu war a wonee sëñ bi.
Te ñooñu buñ tuubee tam dañ leen a war a fekk ci seen langue.
Seen langue, wax ak Communiquer ci ak ñoom.
communiquer ci ak ñoom. Ñu mën a comprendre.
Ñu mën a comprendre. Loolu dafa doon lu am solo. Moo tax bi ñu jógee gànnaar, sëñ Cheikh daf leen inscrire ci lycée Faidherbe, mu ñu jàng tubaab.
Mook sëñ Abdou Fatah.
Mook sëñ Abdou Fatah. Te sëriñ Cheikh yaakaar naa ne xëy na léegi de, waaye ci wàllu xam-xam ak wàllu dañu réer ak wàllu gëm sëñ bi, yaakaar naa ne nit mën na koo def de, waaye gën ko koo def de yombut. Ndax moom dafa gëstu ci sëñ bi, moom sëñ Cheikh Mbacké. Ndax sëñ Moustapha Lay moo na ko nettali, boobu dañu gëstu sëñ Cheikh Mbacké ba fekk ko ndaam mii doon def bayaan bi ci jumaay Tuubaa, bokkoon ci inspecteur yi toppatoo wàllu asar. Mu ne nu sëriñ Cheikh maanaam daf nee na doomi sëñ Moulay Bousso moo ko nettali moom sëñ Moustapha Lay waxoon na ma doomi sëñ Moulay ji ko nettali nu tudd, ne ko sëñ Cheikh Mbacke dafa mas a woolu sëñ Moulay Bousso fii ci Darou Khoudoss. Nee na doomam ji ko nettali nee na ko keroog ba sëñ Moulay di dem maak sama rakk diw la àndal. Ba ñu demee ñu fekk sëñ Cheikh Darou Khoudoss, sëñ Cheikh ne sëñ Moulay dama la soxla, soxla si ma la soxla nag du doon soxla si benn fan, du sox doon soxla si ñaari fan, du doon soxla si ay fan yu bari lay doon. Bu mu weer dana ko jege. Waxtaan la itam te it duñ ko defee Tuubaa, Ndakaaru laa bëgg nga fekk ma fa, ba bëggoon a xam kañ ngay am jot. Sëñ Moulay ne ko moom day waxtu boo ko bëggee rek man su mën naa nekk. Neen sëñ Cheikh ne ko li ma lay doyee bëgg ñu waxtaane ko it, damaa bëgg dama la ko bëgg wax bala ñoo dem. Benn da ngay borom xam-xam taxaw woon ak sëñ Touba te doob daanukat. Daanukat. Ma bëggoon a xam mbir yi ni mu demee dëgg dëgg dëgg. Da ngay xool ñetti question yooyu, da ngay borom xam-xam taxaw woon ak sëñ bi te doob daanukat. Ma bëgg a xam mbir yi ni mu demee woon dëgg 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 dëgg. Kon kooku gëstu na ci sëñ bi. Ndax ko àgg foofu ci maturité mooy bari na loo xam ne mettre nga ko en cause. La daloon Xasaali yu ba mu ne lu dul Yàlla akom yonent gëwuma ko.
waaw
Loola dal na sëñ Cheikh. Mooy daa bëgg a xam dëgg.
Mu war a reprendre.
Waaw, ndax mbir yi dañ koo kooj.
Lu bari.
Ndax nit ñi bi ñu tuubee doon bi ñu duggee ci yoon bi dañ ciy indaale seeni aada.
Ak seeni culture rek.
Ak seeni culture. Mooy seeni aada, seeni culture ci aada, Seeni jikko.
yëpp rek.
Di ci yokk ko wàññi. Bari loo xam ne da cee bokk ñu bëgg ko cee génne. Bari loo xam ne bokku ci Ñu bëgg ko cee saxal.
ñu bëgg ko cee dugal.
Sëñ Cheikh nag bëgg a xam dëgg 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 lu mu doon. Kon kooku ku gëstu sëñ bi la. Xam na itam li mu war a xam, moo tax ak njabootam mu teer leen orienté. Ak cëriñ itam nit ki daf koy jàng. Ak cëriñ nit ki daf ko war a jàng, daf ko war a neex mu mën a mën ab sëriñ laa war a doon, jaar yoon wii tax mu doonub sëriñ. Waaw.
Kon sëriñ gi nekkul ci ab juddu rek.
Déedéet, loolu day tuuti. Loolu day tuuti. Loolu day tuuti. Day tuuti. Dafa jaadu nit ki ak cëriñ neex ko mu jaar yoonu doonub sëriñ.
Ndax bu fekkee ne loolu rek, kenn dootu jàng, bu fekkee ne judd rek la, kenn dootu jàng, kenn dootu jéem a jub. Mooy na ma dal rek, naa fi mag, su ma fi magee ne fi. Kon nit ñi dañoo war a jàng jaar yoon wi tax, ndax sëñ bi noonu la def. Ci la yar ak njabootam. Mag ñi ci lañ yar seen njaboot. Kon dafa war a doon loo xam ne dañ cee war a yar nit ki. Nit ki nag boo koy yar ci diine, di ko yar ci ak cëriñ, maanaam mbooleem yoo xam ne day war a tax mu mën a taawu cëriñ gi ba dee su ko yab, dee su ko xeeb. Bagage yi mu war a am yëpp, bagage intellectuel yëpp da ko war a am. Te loolu dégg làkk yëpp ci la bokk. Moo tax sëñ Mbàkke li mu war a jàng lépp da ko jàng.
Macha Allah.
Door a toog. Moo tax bariwaa na nit kuy ñëw ci moom di wax ak moom, la muy xam ca la nga koy wax, yow mi ko koy wax doo ko xamoo ko ca.
Dëgg la.
Waaye nag ko amoon capacité d'écoute la.
Macha Allah, ci déglu.
Waaw, maanaam nit ki doo ko wax dara mu xam ci lu ëpp li nga koy wax ba tax mu dagg la wala mu ne la xam naa ko. Day mel ne sax yow yaa ko njëkk a wax loolu.
Ak lu mu ko xam-xam.
Ak lu mu ko xam-xam, nam lay fette soo di la yéem ngir nga jàpp ni lii yaa ko njëkk a wax sëñ bi. Fekk na la ci sëñ bi xam yow xamoo ci genn wàllam. Waaye nag benn ba muy dolli ko ci lam xamoon, moom xeebu ko. Te bari waa ne kilifa yoo xam ne boo ñëwoon di leen wax dara, boo tàmbali rek ñu ne la xam naa ko.
Waaw. Ndax dafay nga yem.
Ah, xam naa ko kay.
Buñ la bàyyi woon nga
Non, xam naa ko kay moom soo ko xasee wax nit ki dootu amatul lu mu lay wax. Capacité d'écoute la ëpp la woon ñu bari. Fees dell. Daana wax ne man de bu dutug wilaaya du dara, dégg naa mu wax ne bu dutug wilaaya du dara, li sukk dey ma rek doy na ngir ma am expérience. Maanaam li dugg sama nopp rek doy na ngir ma am expérience.
Maanaam li ñëw ci moom ci mbooloo.
Bis.
Bis di wax ak moom.
Waaw, di wax ak moom. Ndax daana wax ne, mas na maa dégg mu wax ne état yi de suñ ñu xamoon nun la ñuy déglu. Ndax nun day fu nu toog bala nu faa jóge, moo bu nu xëyee bala ñoo fatu, mboolem réew yi, mboolem gox yi, fu ne nit dana fa jóge ñëw wax nu dara. Bala nu faa jóge, bala noo fatu, fu mboolem gox yi Sénégal yi, mboolem réew yi, fu ci ne nit dana fa jóge te bu ñëwee dana wax dara. Te yem nay wax du bokk. Te loolu lépp expérience la. Expérience la.
Macha Allah.
Kon jàng na xam-xamu diine, jàng na xam-xamu àdduna, waaye jàng na it nit. Jàng na nit. Man su may wax ne li sëñ Mbàkke gënoon a xam ci àdduna mooy nit. Nit.
Ngir lan?
Waaw, mooy dafa xam nit. Nit moom jërut ngay yàgg ak moom ay at wala ay weer wala ay fan. Sëñ Mbàkke daanaka boo ñëwee waaxu dem dikk, mu laaj la benn, mu nga wax mu tontu wala mu wax nga tontu rek, xam na ki nga doon, ban façon nit nga. Waaye nit daawut ñëw fi moom itam, te loolu it fooram la woon. Mooy nit daawut ñëw fi moom ba tax nga ragal a wax ki nga doon wala ni ngay waxee. Ndax boo ñëwee koo xam ne yow ab booy Dakar nga, ni ma ko mën a waxee, di wax fine cool, moom boo ñëwee fine cool lay wax ak yow, dana la fine cool nice. Ndax yow daa bëgg nga ubbeeku ba doo ko nëbb dara.
Yëg sa bopp ci kanam.
Te nag ab defarkat bu ne noonu nga war a mel. Ndax nun taalibe yi dañoo baaxoo buñ ñëwee ci ñu war a defal, ñu nëbb leen suñu jikko, nëbb leen suñuy sikk, te ñoom ay docteur lañ.
Te yooyu lañ war a defar.
Te docteur nag bii faj yaram, lu mu am am xam-xam, Am na loo xam ne moom boo ñëwee bala mu laa faj wala mu di la bind ordonnance mu laaj la.
am na loolu yaa ko ko war a wax. Faw mu laaj la ko.
Dana la nangam lu li lay metti, nu mu lay mettee, kañ la lay dikkal, kañ la la tàmbalee dikkal, laaj la ci laaj yi, lu mu am am machine yu xarañ it dana la laaj. Moo tax kiy defar ruux itam dafa laaj moom mu xam ki muy defar. Te nun danoo baaxoo bala ngaa dem ci sëñ bi li nga ñaawle lépp da nga koy nëbb.
Dëgg la.
Te sëñ bi war a defar li nga ñaawle. Sëñ Mbàkke nag dafa doonoon ko foor koo xam ne yow doo ko nëbb dara. Ndax dala doon may foo ko nëbbee dara. Ndax noo mel rek boo ñëwee day mel ne dala cay baax. Mas naa dégg ku ñuy wax Baye Bassirou Fall Gabon. Baye Bassirou Fall Congo. Taalibe sëñ Muntaxa woon wala taalibe sëñ Moussa Bassirou la woon. Doomam a ngi kër sëñ Muntaxa. Mu ñëw Taïf fekk sëñ Mbàkke ci biir maanaam xadara bi boobu lu mat 45 personnes génn ay 3 heures du matin, 45 nit lu ko ëpp ñu ngi ci xadara bi ñu toog ñu ataay nii. Mu ne sëñ Mbàkke ma yaa ma yéem, man ngaa jaxasoo ku ne waaye kenn du la soppi. Te loolu yéeme la.
Man ngaa jaxasoo ku ne
waaye kenn du la soppi. Parce que ni muy mel mel na ni ba noppi maalaayen sarif la.
Du soppeeku.
Du soppeeku. Mën naa defar ku ne itam.
Ndax ku ñëw maanaam du la aaye dara, waaye ci taqoo gi muy taqoo yow ci ngay dem ba ya nga daan def nga jomb ko def.
Bu jaaduwul nga jomb ko.
Waaw.
Bu dee lu baax la nga gën cee góor.
Loolu dama la ci nettali benn xisa boo xam ne.
Bismillah.
Bi mu nekkee ci wéradi gi, ku ñuy wax docteur Anne dafa daan ñëw di ko faj. Docteur Anne Ndakaaru la jógoon, ku ñuy wax Fallu Kan, ab ambassadeur la woon, moo ko fa indi. Ba mu ko indee mu seet sëñ Mbàkke, sëñ bi ne ko waaw yow teem nga ñëw ñu ubbil la cabine fii Taïf wala Touba nga ñëw di faj fii yow ak sa xam-xam bu bari bi. Mu ne ko daal man munuma, maanaam man daal munuma fi ubbi cabine. Sëñ Mbàkke ne ko lu tax? Ñoo ngi toog de. Mu ne ko ah munuma ko. Sëñ bi ne ko waxal rek. Mu ne ko man daal dama munuma ubbi fii. Mu ne ko lan moo tax? Mu ne ko man damay tux te fii dañ ko fi aaye. Fekk sëñ bi boole woon na ma ak moom ngir ñu wër sànce bi, ngir ñu wër pale bi. Pale yi itam, pale bi bi mu defar taabal ju ne ab cendrier nga fa. Cendrier mooy kii tox bu maanaam fi muy def kii bi, kii bi mégo yi ak doom bi.
Waaw, gis naa ko, waaw, gis naa ko.
Cendrier yaa ngi ci. Bi ñu waree sànce ba ñëw ba dem foofu yëpp la ko sëñ bi door a laaj loolu. Mu ne ko mënoo ndax dañ fi ay tux. Sëñ bi ne ko waaw yow bi nga àndeek Basiiru di wër nu tëddi cendrier yi nga fekk ci kaw taabal yi da ngaa jàpp ne ngir rafetal lu tax ma def ko fa. Damaa bëgg ku bëgg a tux mën a tux. Ndax gan nag waxtu woo ko fangalee, waxtu woo ko fangalee la mu gën a bëgg rek loo ko mën a defale te gisu ko, te moom dafa fonkoon gan. Ci loolu li ma la ciy wax moo di ku ñuy wax kase, xaw ma mi ngi dégg wala déet. Moom daf daan ànd ak docteur wan, docteur boobu wan moom da daan tux. Dañoo toog bis ba càgg rek mu ne ma bas man bàyyi naa tux. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma damaa mënta tiim sëñ Mbàkke di ko seet di xeeñ cigarette. Ci koo xam ne da la ubbiloo ne la foo bëgg a tux tux fa. Waaye da ngaa dem ba càgg sa conscience.
Foofu la mujj kon.
Waaw, foofu la mujj moom. Ne man bàyyi naa tux. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma damaa mënatul tiim sëñ Mbàkke di ko seet di xeeñ cigarette. Nga xool googu maanaam boobu Googu defar.
defar.
Nga xam ne day defar nit ki te du la aaye dara. Waaye nag ni mu lay def ci boppam, yaay dem ba am loo xam ne nag da nga koy jomb nag ne man kat kii may jaxasool, man kat kii may am leen teel, am na loo xam ne wëratuma. Te loolu moo la koy jàngal ci ay waxam, moo la koy jàngal ci ay jëfam. Lu dul mu di la wax ne bu ko defati nga di ko nëbb wala nga di ko nutati.
Jërëjëf Cheikh Bachir, xam naa waxtaan wi xëy na mi ngi bëgg a aju ci benn dimension bu kawe boo xam ne ñiy déglu tey seetaan seen xol dina sedd. Liñ ci doon séentu itam incha allahu taala dinañ ko ci am.
Incha allah.
Séentu naa ko bu baax a baax buñ gën a avancé. Maanaam valeur yi sëñ Mbàkke ak ay jikkoom, bëgg naa ñu ñëw ci kanam tuuti. Ak tabu sëñ Mbàkke, yaatalug sëñ Mbàkke, xam àdduna ak sëñ Mbàkke. Ndax lenn lu ci nekk ay bind lañ ci war a mën a jànge, surtout jamono ti jii ñu nekk tey. Ñu ngi tolloon rek ci digganteem njàngam ak ñaari wàll yëpp, lim jàng ci wàllu diine ak dimension bi mu ci am, lim jàng ci wàllu àdduna ak dimension bi mu ci am. Ba loolu may na ko bi mu demee ba toog mu mën a gérer lim gérer ci ni mu ko gérer woon. Nga xam ne ni capacité d'écoute boobu nga wax ne xam ne àgg na ci mën a recevoir lu ëpp junney nit ci bis. Ku ni mu mën laa déglu la nga wax, mu xam ko, tontu la ci la mu la war a tontu. Loolu am fu mu jaar ci wàllum njàng dimbalee na ko. Man maa ngi fàttaliku bis ànd naa fa ak sama wayjur. Keroog bi ñu demee boobu chantier yi ci Taïf, palais bi ñu ngi koy liggéey mu nekk en chantier. Am na ay nationalité yu ma fa fekk keroog, xaw ma ndax ay naar lañ wala ay tubaab lañ, jotuma leen a ràññee. Waaye langue bi ma dégg sëñ Mbàkke di wax ak ñoom bokkul ak langue wolof bi nga xam ne ñun ci lay wax ak ñoom. Ñooñu ngi ko féetee nii, ñun ñu féetee ko nii. Waaye léeg-léeg day wax ak ñoom ba mu yàgg ci langue ba muy wax ak ñoom, mu wëlbati ko wax ak sama baay ci langue wolof Xam ne ni ñaari ñëpp, ñaari délégation yëpp nga recevoir na leen.
bi ñuy wax.
Waaye ku ci ne mi ngi wax ak yow ci langue bu bokkut ak.
Waaw, loolu ngir dëgguma la sëñ Mbàkke.
Waaw.
Maanaam kenn du suul nit fi moom. Maanaam du benn borom daraja joo xam ne da nga fa dajeeg moom. Xeeb sa bopp borom daraja jooju suul la, amut, du am. Biir jataay bi 45 nit mën nañ fee ne. Ab ministre ngi ci, ab kilifa ku sant Mbàkke ngi fi, doomam a ngi fi, rakkam a ngi fi, ab taalibeem a ngi fi, ku doye de ngi fi, waaye amu ci kenn koo xam ne yow mën ngaa suul sa morom.
Maanaam kenn ku ne li nga war a am dana la ko jox.
Ci sa daraja.
Ci sa daraja.
Ci wàccuwaay bi Déglu la.
ci wàccuwaay bi nga am ci moom. Maanaam doo ñëw mu ko ne ah man de sëñ bi tey nag dëgg-dëgg ñee ma fekk ñoo tax joxuma li ma war a jox, déedéet. Bu doon 30 secondes it, ñi fi nekk ñëpp dana la ko jox ba ñu xam ne tey moom maanaam 30 secondes yi yaa ko moom. Kenn du suul nit fi moom.
Macha Allah, jërëjëf.
Waaw.
Léegi sëñ Bassirou, jërëjëf. Xam naa waxtaan wi macha Allah am na solo lool. Ñu ngi fàttali bokk yi nga xam ne yéen a ngi ñuy bàyyi xel ci sunu télévision bii di As-Samadiyya TV ak banqaas yi aju ci moom yëpp, muy ci YouTube bi, muy Facebook bi, muy ci TikTok bi ak ci groupe WhatsApp yi nga xam ne ni sax toujours dañuy synchroniser ànd ak ñun ci waxtaan yu mel nii ñu di ko partagé, ak ñi nga xam ne ni itam ñu ngi ñuy bàyyi xel ci sunu application bii di As-Samadiyya TV. Maa ngi leen di fàttali ne télévision bi léegi am na application boo xam ne boo demee ci Play Store nga téléchargé ko, installé ko ci sa téléphone, lépp lu ñuy waxtaanee direct wala lu ñu enregistré ba noppi ci vidéo yi yëpp da nga koy mën a seetaan incha Allahu taala. Lien yi itam ngeen partagé ko, képp koo xam ne ni bëgg nga seetaan émission bi rek, boo jotee ci lien bi mën nga ànd ak ñun ci émission bi directement. Tey ñu ngi fàttaliku Serigne Mbacke Soxna Lo di sunu jàmbaar ji nga xam ne nii xel yeeg xol yi kenn fàttiwu ko, ànd ci ak Serigne Bassirou Niane ci waxtaan bu am solo boo xamante ne ni itam mel na ni xaw na am dimension bu kawe, waaye ki ñuy waxtaanee moo tollu foofu. Kon sëñ Bassirou, ginnaaw boo xamante ne ni sëñ Mbacke ñëw nañ ci wàllu njàngam ci ñaari fànn yëpp, ba mu toog nag wuutu Serigne Cheikh, rawatina ci Taïf, dunduk Serigne Mbacke Soxna Lo ci Taïf, loo ñu ci mën a indi dëgg-dëgg Serigne Mbacke Soxna Lo ak dundam ci Taïf?
Waaw, ak dundam ci Taïf.
Waaw.
Man fekkewuma lépp sax. Fekkewuma lépp, waaye am na lu ma ci fekkee. La ma ca fekkee nag doyluwuma ko, am na yeneen yuñ ma nettali. Ndax daf maa ñoroon ma di ci gëstu, di ci wax ak ñi nga xam ne ñëpp jàpp naa ne am na luñ ca xam te xawuma ko ci. Taïf moom.
Daa mel ni gis naa nga bokk moom ay photo yu bari.
Waaw, yooyu yëpp mooy bëgg nit rek. Du sunu tolluwaay, du sunu melo, du sunu njub, du sunu dara. Moom moo bëgg nit, doomu aadama. Li photo yooyu ma bokk ak moom, mën na ko bokk ak koo xam ne du jullit wala ku ñëpp xeeb, mu bokk ak ñoom photo, def ak ñoom noo xam ne da ngay jàpp ne ñii dañoo am complicité. Fekk na ci moom la, moom ak mbaaxam la. Maanaam moo defaru ba darul gis ab safaan ci nit, darul gis ab safaan ci nit. Taïf nag.
Xam naa suñu réalisateur bu fekkee mën ngeen ñuy sumal photo yi rek, ñu ñëw ci continuer.
Waaw, Taïf nag moom ba mu dafa ñibbi te ba mu fay ñibbi Taïf melut ne mu mel. Ndax ba mu fay ñibbi benn bâtiment la fa fekk buñ mën a dëkk, buñ mën a ne, mooy bâtiment ba fa sëñ Cheikh taxawaloon ci 1954.
Mooy bâtiment bi ci kër gu mag gi.
Waaw, bi ci kër gu mag gi, maanaam sax du bâtiment bi mu dëkkee woon, mais dafa am beneen bâtiment bi amoon balestera yi.
Waaw.
Ci sëñ Fata yeesal ko.
Waaw.
Bâtiment boobu 1954 la ko fa sëñ Cheikh defoon. Ba mu ko fa defee itam nit ñi di ko yéem, dina lii moom borno rek la, borno. Ba muy ñibbi Taïf booba mën nañ ne seng yi wër Taïf wala sàkkit yëpp dañoo daanu. Maanaam bu guddee jotee ab torse la yor di nit, jiit yi di daw, léeg la ñu ne jiite nga ne, léeg la ñu ne jaana nga ne. Ba mu ñëwee ni ñibbi si naa, ñam ko wax ñëpp dañoo jàpp ne ah sëñ bi daal dafa bëggul leen neex rek, waaye fii mënu fee toog. Ndax booba itam ni mu war a mel ci siiw, ni mu war a mel ci daraja, fépp àgg na fa. Kon bu leen bu bàyyee Touba ak li mu fi am, bàyyi Ndakaaru ak Kawlax ak Mbuur ak dëkk yi nga xam ne yëpp sëñ Cheikh ko fa amoon ay kër, te yi ci ëpp doon ay këram. Fu ci ne mun moon faa ne ñëw ci dëkk boobu foo xam ne nii bu guddi jotee day nit ay jiit ak ay jaan di daw, loolu itam neexutoon a gëm. Mu wax ne fu ma demati fu ne dama fa tukki waaye ñibbisi na. Mu wax it ne képp ku ma fekk Taïf itam loo ma wax lu nekk gëm naa ko.
Waaw.
Ku ma fekk Taïf ku ne loo ma wax gëm naa ko. Taïf it dafa doon dëkk boo xam ne sëñ Modou Moussa mi nga xam ne moo maanaam mënoon ne moo maanaam mooy royukaayu sëñ Mbàkke Soxna Lo, sëñ Modou Moussa moomu dafa fonk Taïf lool. Wax nañ ne tabaxu ban bañ fa njëkk a tabax, kooku ba njëkk a tabax, ba mu ko tabaxee ba noppi sëñ Modou Moussa daa dox ak tànkam ba kër kooku ngir seeti tabaxu ban ba. Kon sëñ Modou fonkoon na Taïf lool. La taxoon mu fonk ko itam mooy da ko sancoon rek ngir liggéeyal ci sëñ Touba, def ko ay daara yoo xam ne dañ fay baye lu ñuy liggéey jumaa ji. Mu ñibbi fa nag fas yéene Taïf mel na Ndar la sëñ Modou Moussa yéene woon. Ndox amu fa, ay teen a fa am yoo xam ne sax ndox ma demewut noonu.
Amut courant, amut yoon, amut téléphone, amut ay dëkkuwaay. Ba mu fay jógee lépp am na fa, lépp am na fa. Ba sax mu def fa ay dëkkuwaay yoo xam ne defu ko woon ngir dëkki ko moom, waaye daf koo defoon ngir ñi koy seet si mu di leen fa dalal. Ndax daa wax ne lii dama ko fay def ngir teraangay diine, ndax ab jullit kenn waru koo xeeb, ab jullit kenn waru koo yab. Te dama ko fay def ngir ku fi ñëw ñu dalal la fi, nga xam ne lu baax lu ne ab jullit a ko moom.
Dëgg la.
Lu baax lu ne ab jullit a ko moom.
Dëgg la.
Kër sëñ Modou Moussa googu muy kër gu mag gi, fa la tàmbalee. Bâtiment tiwil ba fa sëñ Modou Moussa defoon, moom la njëkk a yeesal. Néeg sëñ Modou Moussa bi moo doon néegam, maanaam moom nam toloon noonu la ko bàyyi, dagg ko def ca beneen néeg ak i saal ak i couloir, def fa ay case carré yoo xam ne yii waa Daaru Njaay la ko sant, yii waa Taïf la ko sant, yii waa Bayla la ko sant, yii waa Danki la ko sant. Ndax dañ daan wax néeg Taïf, néeg Danki, néeg Daaru Njaay ak néeg Bayla. Kere bi sëñ Abdou Khadir ne dafay ñëw te Yàlla dogalu ko, ne ko sëriñ de dinaa ñëw Taïf, waaye du ma jaar ci yoon yu bees yi, yoon wu sëñ Modou Moussa daan jaar su may dem fa la, su ma fay ñëw fa laay jaar. Ba sëñ Mbàkke ñëwee daa wax ne sëñ Abdou Khadir xam naa ne du ma ko mën a tëlil, waaye nag bu fi ñëw day danaa fexe ba mu jaar ci yoon wu neex, ndax bëgguma mu jaar ci yoon woo xam ne daf cay ami coono. Daal di waxit ne sëñ Abdou Khadir du fi ñëw mukkit ma di ko dëkkal ci, ma di ko dalal ci bâtiment boo xam ne nit mas na fa fanaan. Daal di rëdd ab bâtiment. Loolu ku fonkoon waa kër sëñ Tuubaa la, te loolu danañ ci ñëw.
Danañ ci ñëw incha allah.
Waaw, danañ ci ñëw. Mu rëdd bâtiment bi, mu rëdd bâtiment bi, bâtiment bi moom lañ daa wax bâtiment Raïs, ba ci yàgg ñu di ko wax bâtiment Moustapha Cissé, ndax ñaar ñooñu ñëpp kenn ku ci ne da ko yoroon.
ci diggam ak njabootu
Ñu di la ko askanale, ndax sëñ Mbàkke ñaari bâtiment bu mu la jox mën nañ la ko askanale. Maanaam mën na ko koy wooye, demal ca bâtiment Raïs wala demal ca bâtiment Tafa Cissé.
Xanaa loolu mel ne lu mel ne bâtiment Cheikh Mbaye kon ci.
Waaw, kër Cheikh Mbaye, kër Cheikh Mbaye, waaw, kër Cheikh Mbaye moom mooy Cheikh Mbaye dafa yoroon kër gi, donte Baye Sidi Fall yoroon na ko. Moo ko jëkk, moo yoroon na ko. Bi mu fi ñu jógee te Cheikh Mbaye yor ko, dañ koy askanale ci Cheikh Mbaye. Waaw, ndax loolu lay wax, moom moo koy wax. Moom mooy wax loolu, moom moo koy wax. Maanaam moom moo jox, ndax lenn lu nekkit moom dafa mën a darajaal nit. Ba mu rëddee bâtiment bi, meuble yi itam mu jënd ci ko Italie. Keroog bi meuble yi ñëwee, guddi gi meuble yi ñëwee fanaan si Ndakaaru, ci guddi googu la sëñ Abdou Khadir nelaw. Ngir won la rek ne ku fonkoon doomi sëñ Tuubaa yi la. Fonkoon gi mu leen fonkoon taxoon na kum doon ci ñoom am na nu mu daan waxee ak yow noo xam ne bariwut ñu koy waxee ak yow. Ndax xëy na daana leen maame, waaye itam daana leen delloosi ci di leen, maanaam ñu yëgaat seen bopp. Ñu yëgaat seen bopp. Sëñ Saliou fekk na ko fa ay yoon. Te man xilaaf ak sëñ Saliou fàttaliku ma ci ku sëñ Saliou gane fu mu dem furut këram.
Furut sëñ Mbàkke.
Waaw, furut sëñ Mbàkke. Ñëw na fa ñetti yoon. Benn yoon bi dafa ñëwoon doon ko sant si ci bu xel kom ju mu ko santoon te mu sotti. Benn yoon bi dafa ñëwoon doon ko léemul si sànce bi mu noppee. Benn yoon bi dafa ñëwoon ngir teg si xeeru jumaa ji, mu siiw, mu jub ñëw, mu yebal sëñ Muntaxa ca ngoon nga tàkkusaan mu ñëw fa ànd ak sëñ Fallum, sëñ Sohaybu ak sëñ Cheikh Say.
Ñetti yoon yëpp bu ci ne nii la demee.
Bu ci nekk nii la demee. Yoon wa mu fa ñëwee ci doon léemu si pale bi, góor a jéey moom sëñ Saliou moom ko nettali, moo ma ne keroog bi nga xamee ne sëñ Mbàkke gi gunge sëñ Saliou ba sëñ bi dugg ci oto bi. Sëñ bi, sëñ Saliou da, sëñ Mbàkke dana sëñ Saliou, sëñ bi ñaanal ma àdduna ju doom sëñ Tuubaa nekkut bu ma fekk.
Sëñ Mbàkke wax lii sëñ Saliou.
Moo wax lii sa góor a jéey ma ko nettali de. Nee na sëñ bi ne ko, ah sëriñ bàyyi li nga wax, mu ne ko sëñ bi li ma wax, li ma la wax laa bëgg. Li ma la wax laa bëgg. Àdduna ju doomi sëñ Tuubaa nekkut man bu ma fekk man sëriñ. Loolu wane na wane gu muy wane ne doomi sëñ Tuubaa yi am na fu mu leen teg. Ci loolu itam sëñ Saliou mi nga xam ne da ko daan liggéeyloo, liggéey gi ko sëñ Saliou daan liggéeyloo, bi mu koy tàmbalee liggéeyloo boobu sëñ Cheikh Mbacke ngi fi. Ndax sëñ Mbacke ci jamono sëñ Cheikh dafa jógee Taïf Dem Madina ziyaare ji sëñ Mbàkke Madina, jóge Madina nag jaar njurul, fekk sëñ Saliou ci tool yi mook dong yi ñuy watt gerte. Mu wàccub otoom ñëw nuyu sëñ bi, sëñ Saliou. Sëñ Saliou ne ko sëriñ day sama gerte gi dana ruggi. Ruggi mooy bala ñu ko déqi li ci ëpp dana des ci suuf. Sëñ Mbàkke ne ko ah mën naa bañ a ruggi de maam. Mu ne ko nu may def ba du ruggi? Mu ne ko xanaa nga yëlëb sa loxo ba mu set yaag dong yi nga ngeen dellu ca daara ja. Soo ko defee rek ma waatale ne du ruggi de. Sëñ Saliou daal di raxas si loxoom dellu ca daara ja. Sëñ Mbàkke daal dem Taïf, daal di ànd ak waa Taïf ñëw ngir ñu tàmbali deq mi. Suñu deqee ba guddi day taalub otoom ba ci seen kanam taal lumière yi ñuy deqi ba agsi ci moom mu arrièreaat taalaat lumière yi. Te boobu sëñ Cheikh Mbàkke ngi fi.
Nga xam ne daa mujj lumière yi la leen di niit.
Maanaam guddi bi dañuy deqi ba guddi duñu gisati. Mu taal, mu dem ba ci seen kanam mu taal lumière am ñuy deqi, bu ñu agsee ci moom mu arrière taalaat lumière am.
Laa ilaaha illallaah.
Dégg naa mu wax it ne ci waxtu woo xam ne dañ ko jox xel kom. Mu ne ndigalul xel kom de waxtu wu duggee sama nopp, taalibe bi bu fi ñëwee di ma siyaare te ndigal la jeexut, su ma la ko waxee su ma la ko waxut soof nga ma.
Soof.
Waaye liggéey bi àgg na itam, kooku ko njëkk a wax ko ne da nga amum neexal, ku fonk ndigal la. Nun dañ ko daan jëkkante ci wax ko ne liggéey bi àgg na. Waaw, donte ña nga ca tool ya, ci woo ko ci téléphone, ndax téléphone am moom kenn yorulu ko ko. 3 heures du matin, 4 heures du matin boo woo sëñ Mbàkke jot ko. Amul kenn koy jot. Nit jot na ko ba tey doo wax ak moom, ndax da ngay ne kooku mu ne la Mouhamed Mbàkke nga sànni téléphone bi, ndax da nga jàpp ne waree su ko mën a jot.
Laa ilaaha illallaah.
Nit jot na ko itam soxla ma man ñaari yoon yu ma fàttaliku, nit jot na ko fekk téléphone bi dañ ko daan renvoyé booba. Booba portable yi amut. Dañuy renvoyé téléphone bu nekk ci biir ñu renvoyé ko, am kuy wuyu ca biti. Waxtu waa ji woote nag daa fekk sëñ Mbàkke renvoyé téléphone bi ci moom. Mu woote bëggoon a jot koo xam ne daf ma koy jox, mu jot sëñ Mbàkke, kooku mu ne ko Mouhamed Mbàkke. Mu bëgg mu ne koo soxla, mu ne ko Bassirou Ñaan, mu ne ko xaaral ñu génn jox la ko.
Mu jóg
mu génn, nga xam ne bi may jox téléphone bi soluti daal.
Allahu akbar.